Ami site internet Suñu Live TV, li gën a fësaat ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek blocus bi nga xamante ne nag daal dinañ koy yëkkati ni ki tey jii rek, ginnaaw bu 8 waxtu jotee foofu ci cité Kër Góor gi. Ñu fàttali leen kii di Ousmane Sonko nag, boobulee blocus rek amoon nañ ko ginnaaw 3 weer yoo xamante ne rek dañ koo xañ li nga xamante ne nag moom mooy dem ak dikkam. Force de l'ordre yi nag daal di baare bu baax nag fi nga xamante ne moom mooy ca buntu këram. Ni ki tey jii rek, boobule blocus nag daal di nañ koy dindi. Ba tax na nag forum justice bi nag, ba mu jàngatee mbir mu nu mel nag, am na ci contentement. Moom nag la mu daal di xam ne rek mu ngay félicité geste bi nga xamante ne gouvernement bu Sénégal nag daal dina koy def. Leneen lu forum justiciable daal di sàkku nag, ma ngay invité bu baax nag kii di njiital opposition bi Ousmane Sonko ak képp koo xamante ne rek patriote nga rek, nga daal di def loo xamante ne rek dafay tax nag ñu boole suñu àq ak suñu yelleef, rawatina nag sàmm li nga xamante ne moom mooy suñu institution, fexe rek ba jàmm am ci biir réew mi ak lépp loo xamante ne rek avantage la rek ci biir réew mi nag, ñu fas yéene cee dox wax ci rek, ndax lépp rek démocratie nag moom moo ko lal. Moom nag ma nga daal di xam ne mbir mu nu mel ni ki tey jii rek, yemu 24 ci weeru juillet, ci bureau exécutif ba foofu la Forum Civil nag daal di jaaree rek di rafetlu mbir mu nu mel. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi. Bu leen fàttee abonné ba saale cloche de notification ngir amaat yeneen.